Soxla.
Li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Bop Nafio.
Jërëjëf, jokanjal yàlla mbin El Hadji Mouhamadou Bouy.
La nga mbasin dafa mel ni da nga jógee ca fa ñuy defaree mbasin.
Xam naa ne moom miin na Ndakaaru nag.
Ah, waaye la nga mbasin rëy na de, Abdoulaye.
Miin na.
Abdoulaye yow, il faut que ma auditer la temps yi de.
Waaye mais campagne gerte gi jotul. Bu jotoon moom mun nga maa Xam ne xëy na jóge naa ca taaraar ya.
Ma auditer la.
Waaye nii béykat yi mun a gu ñëw muuñ.
Waaye baykat yi day dogal bi ñu jël ne gerte gi dootul génn réew mi, loolu est-ce que baax na ci yéen baykat yi?
Waaw, xëy na dina baax, mais mbapat mi itamit ci la. Xam nga boo gisul njëg mu baax ci gerte gi. Boo amee keneen ku ko mun a jënd ci njëg moo yaakaar ne xëy na dina mun a duufal sa poos wala yokkaat sa koom-koom, fa ngay dem.
Mais est-ce que yaakaaroon na ñoom comme tere nañ ko, dañoo fas yéene génne njëg mu am solo?
Loolu laa njort. Xëy na ñu indi mbaquus jagleel ko béykat yi.
Béykat yi, waaw, loolu dina baax lool waaye.
Amu gerte gi war naa mun a dem ba jar.
Surtout nag ki jiite réew mi béykat dëgg la.
Béykat la.
Dina xam prix bi fan lañ ko war a mën a teg ah.
Xam naa ne daal buñ ko doon jaayee 200. Dina ci am solo.
Dina ci am solo.
Kilo bi, waaw. Jërëjëf.
Jërëjëf boobu Abdoulaye. Bu may la yegg si nañu nag ci la gën a fës ci bopp yéen kaay yi ñu xëyandoo tey ji, dañ koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog Walf Quotidien xëyee campagne électorale bi, di ñu dégtal ne loxo daratina gémmeñ gannaaw kàddu yi Ousmane Sonko wax, moom jiital Pastef ci bile campagne, xamle yàggut ne gis nañu ab compte goo xamante ne lu ëpp 1000 milliards, maanaam 1000 milliards ma nga ca. Bu ñu sukkandiko ci jiital Pastef, waxaat na leneen, am na logement dëkkuwaay goo xamante ne dañ ko jagleel ab jàngalekat, tabax ko nguuruk Macky Sall ga woon. La mu tabaxee googule dëkkuwaay ëpp na 1 milliard, maanaam 1,6 milliard. Yéen kaabi di Walf Quotidien gis ne ci jamono ji sulleeti na mboot moom Ousmane Sonko. Yéen kaay baa ngi ñuy dégtali tamit mobilisation gu demee gu ni mbooloo mi taxu ko takku ci takku wàllu bi njiitu réew ma woon Macky Sall jiite na muy campagne ci jamono ji. Daanaka ci WhatsApp am la sukkandiku, ma ngay envoyé vidéo di waxtaan ak gars yi, appel vidéo ak i tamit audio. Yéen kaay bi ne ba tax na takku wàllu daal niñ ko doon séentoo ci campagne électorale bi, kenn mun a guddee na seen fen. Mu ngi ci yéen kaay bi di Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien, lu jëm ci dakkal criminalisé mbirum góor jigéen juraat na waxtaan fii ci campagne électorale bi. Daanaka débat yaa ngi tàmbalee jib. Sàmm sa kàddu fàttali Ousmane Sonko la mu doon campagne ci bu njëkk ca nguurug Macky Sall ga woon, ne saay bu ñu amee doole ci réew mi daañu dakkal mbirum góor jigéen. Ana fu mu ci toll moom Ousmane Sonko? Ndax ba fii ci campagne électorale gu mu defagum amul fenn fu mu yëkkatee kàddu jëmale ko ci mbirum góor jigéen ñi.
Ñu ñëw ci Las yéenekaay.
Las ne sàmm sa kàddu bëgg nañoo sàmm seen kàddu ci mbirum góor jigéen ñi, ne saay bu ñu amee majorité doole ci Assemblée nationale dañ ko fi criminaliser, fexe ba daan ya ñuy teg ci ñoom mun a tar lool, wala boog ñu fexe ba képp ku ñu gisati ci li ni mel ñu fexe ba sàkkal la pexe. Yéen kabi di Las moo ñu ko yëggee, campagne bi lañ ko xamle. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante mooy Barthélémy Dias mi jiite coalition googe di sàmm sa kaddu, mu ngi ci yéen kabi di Las.
Ñu ñëw ci yéenekaay bi di L'Info.
L'Info ne cédez le passage lañ ko wax démb, doon lu ko metti lool moom Thierno Alassane Sall ca campagne électorale gamu ne gars yi dañoo seen convoi bu Ousmane Sonko, takk der yi jiitu ko, xamal ko ne wàccel tali bi. Thierno Alassane Sall loolu nag doon lu ko metti lool, jàpp ne gendarme yamu daan xas ci nguurug Macky Sall tey jii amul lenn lu ci soppeeku. Moom Ousmane Sonko daanaka takk der yi la jëfandikoo ngir mun a xàll yoonam. Bu ñu sukkandikoo ci Thierno Alassane Sall mi duppee Ousmane Sonko roi bu Ndumbelaan, bokk na ci tamit la mu xamle moo ne daal tey bëgg nañu coppite am ci réew mi ci wàllu doxalin. Thierno Alassane Sall moo ni waxee ay kàddoom ci yéenekaay bi di L'Info.
Ñu ñëw ci Le Quotidien yéenekaay.
Xëy waxtaan ak njiital coalition Jàmm ak Njëriñ Amadou Ba ak campagne am, bëgg nañu Assemblée nationale goo xamante ne askan wi daañ ci gis seen bopp ak waxtaane njàmbatu askan wi ca pencum ndaw réew mi. Rupture la ñu bëgg ci bile assemblée, Amadou Ba moo ni waxee, jàpp ne tamit xel munta nangu li Ousmane Sonko wax, lu ëpp 1000 milliards ci ab compte goo xamante ne fekk nañ ko fi. Moom Amadou Ba gis ne waxi kasaw kasaw la, dara amu ca. Dikkat na tamit xamle ne nañu fexe ba di sàmmonteeg suñu kaddu, ay kàddoom ci Le Quotidien.
Ñu ñëw ci yor yor bi.
Yor yor bi xëy fësal ay kaddu Ousmane Sonko, njiital Pastef, ma ngay campagne ak mbooloo mu takku gako gàttandu ca Touba, ca Fouta, foofe ca diwaanu Podor. Yéene cabinet ci jamono ji daanaka ma ngi fay campagne, yëkkati na fay kaddu, xam la ne nguuruk Bassirou Diomaye Faye la ñu bëgg mooy suqali càmm geek mbéy mi, fexe ba askan wi mun cee gis seen bopp, di kaddu yamu jota rotal foofe ca Fouta, mu ngi ci yor yor bi.
Dakar Times Dañu ñëw ci Vox Pop.
Ma ngoog El Hadji Mouhamadou bi tey Vox Populi mu ngi ñuy dégtal accident gu métte métti am démb ca diwaanu Mbacké. Caravane bu Pastef moo fa def accident, woto gu këpp ba jur am benn militant gu ca faatu, am ñeneen ñu ca jëlee gaañu gaañu. Yéen cabinet tax na kii di Ousmane Sonko dakkalagum campagne électorale bi, ñaanal na way dawlu googule ay tamit ñaan militant yi ñu def ndànk ci bile campagne électorale. Mu ngi ci yéen bi di Vox Populi.
Dakar Times.
Dakar Times, El Hadji Mouhamadou bi tey mu ngi ñu dégtal mbënd ma ca diwaanu tamit Bakel ak feneen ak feneen, nees mun a def ba ñooñee nga xamante ne dañ leen a déplacé, jëlee leen fa ñu dëkkoon, tuxal leen feneen, nees mun a def ba ñu mun a wote, mooy laaj gu sampu ci Dakar Times. Yéen a bang ñu dégtal yi tamit élection tànneefu njiitu réew ca Amérique, doomu Afrique yi ñu ngi ci joxe seen xalaat, waaye nag élection yooyu le la tukkeegum ca résultat ya njure fee ca tukkeegum, ki nga xamante mooy Donald Trump tàmbale na daanaka am ndam ci yooyu la wote ci kanamu Kamala Harris. Yéen a bi di Dakar Times moo ñu ko yëggee.
Sud Quotidien.
Nees mun a def ba dooleel mbéyum gerte gi, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak nguuram ña nga ca, ndax bëgg nañu daanaka xayma lu toll ci 120 milliards yoo xamante ne bëgg nañ ko dugal ci campagne u njaayum gerte geek njëndum gerte gi. Jéego yi nguur gi jotagum def ci wàllu engrais bi daanaka feeñ na ci mbéyub ren ji. La ñu bëgg mooy fexe ba lépp loo xamante ne bërëb la te itamit di suqali mbéy mi, lu demee ni ay daanaka ay unité de production Ziguinchor ak Louga, Lyndiane, bëgg nañu lépp daanaka ñu dundalaat ko ngir mbéyum gerte gi mun a dundaat. Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi moo ni waxee.
24 heures yéen.
24 heures mu ngi ñu dégtal njàng meek njàngale mi. Waa G7 tàmbale nañu yëglu, xamle ne nguurug Bassirou Diomaye Faye na woote waxtaan ngir ñu mun a sowee njàng meek njàngale mi. Lañ jotoon a xaatim ci ay accord ca nguurug Macky Sall ga woon, na nguur gi wéy ci ba ñu mun ko daganal. Mu ngi ci yéen bi di 24 heures. Yéen baa ngi ñu dégtal yi tamit Mabouba Diagne mi xamle ne lu aju ci mbéyum gerte gi bëgg nañu dakkal bépp daanaka liggéeyu chinois yi bawoo ca bitim réew ngir jënd suñu gerte. Loole nag mbapat mi la ñu bëgg a dakkal ci atum ren ji. Yéen bi di 24 heures xëye lu yéeme, El Hadji Mouhamadou bi tey gaal gu suux, gaal goo xamante ne daanaka fii la jógee ca Baasul wutali Îles Canaries. Gaal ga nag yegg na, waaye nag la ca gën a doy waar mooy lu toll ci 130 ay doomi aadama ñoo ca newoon. Am na 19 yoo xamante ne mujj ñoo ceer ca Îles Canaries, dañoo faf faatu ca biir géej ga. Yéen bi di 24 heures moo ñu ko yeggee. Yem ak fu ñu jeexale xeetu yéen kaay yi, El Hadj tënk la woon, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo.